Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan TMS TV, dalate leen ak jàmm ci seen chaîne bi feeñal li nëbbu. Tey nag la àllarba nekk donc bés bi nga xam ne moo topp ci màggal 2020. Màggal 2020 nag nekkoon mardi. Ngeen gis nag màggal bi, macha Allah, nit ñi ñëw nañ, ñëw bu rafet, ñëw nañ ziar. Ngeen gis tey àllarba bi terewul nit ñaa ngi ñëw, nit ñi bëre nañ trop, macha Allah, di ziar, di ñaan seen soxla. Mu nekk màggal boo xam ne dafa tombé contexte bu doy waar, muy contexte Covid 19, mais terewul, macha Allah, nit ñi murid di jaayante nañ ñëw màggal si màggal bu am solo, macha Allah. Donc nekk ci contexte parce que ku nekk xam ne nag Sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, bienvenue au niveau de votre chaîne préférée, la TMS TV. Aujourd'hui, c'est mercredi, le lendemain du Magal 2020. Le Magal 2020 donc qui s'est passé dans un contexte particulier avec le Covid-19, mais cela n'a pas empêché aux talibés mourides de venir en masse. Les talibés mourides sont venus, les hommes sont venus, les femmes sont venus. Ils sont en train maintenant de faire leur pèlerinage. Ils continuent leur pèlerinage, même si c'est le lendemain du Magal, le mercredi, les gens sont encore là en train donc tout simplement de faire leur ziar et de faire des prières tout simplement pour que leurs prières soient exaucées par Dieu. Parce que qui connaît Cheikh Ahmadou Bamba sait que c'est un homme de Dieu, un homme pieux. Il a été vraiment un homme de Dieu, un homme qui a travaillé pour Dieu, et son Magal vraiment n'a pas donc des pas de recul, mais tout simplement des pas d'avancée. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, we are here in the Great Mosque of Touba. Today is Wednesday, the day just coming after the Magal, because the Magal of 2020 was on Tuesday, and today is Wednesday. Even if it is the end of the Magal, but people are coming. Many people are here, men and women, trying them to come and then worship and pray, do their prayers so that these prayers could be just accepted by God. Because who knows Sheikh Ahmadou Bamba knows that he is a very great man, a man who has done many things for God. He has worked for God for many things. That's why his Magal will be just having many people. The Magal will be just having many people every time. We won't have no, not, we having every time many people, because this is the Magal, and the Magal is a great event, and it is an event that is celebrated by many people all around the world. They are coming so as to celebrate this very day with Cheikh Ahmadou Bamba. So keep following us, stay with us on TMS TV. We will get inside the mosque and ask some persons why they are here and what they think about this very Magal. Soxna si, na nga def? Ñu ngi lay ziar, di la dalal ci TMS TV. Tur beeg sant bi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu ñun tamit, di leen ziar bu wér a wér. Man la Soxna Fatou Diop mu Serigne Saliou, daayira Fatou Khafar, chargé de la communication.
Yéen ay organiser soxna yi bañ dugg ziare.
Waaw, ñun lañ teg ci wàllum soxna yi, ndaxte wàllum góor yàlla itam dañoo am côté, waaye soxna yi ñun ñoo nekk fii. Nga xamante ni soxna yi buñ ñëwee dinañ jàll si jàmm, ziar si jàmm, génn si jàmm.
Yéen a fi nekk depuis début màggal bi.
Depuis début màggal gi ñu ngi fi kay.
Naka la liggéey bi, yomb na wala?
Waaw, liggéey bi moom yomb na, yombul, waaye lépp rek Sëñ Tuubaa la. Ñun lépp luñ ci mënti jëlee rek dañ koy sant Sëñ Tuubaa, ndaxte Sëñ Tuubaa moom ku koy liggéeyal bu metteet doo ko yëg, ndaxte moom li mu daj ñun duñ ko mës a daj. Kon donc dañ ko koy sante rek. Waaw, ñun daal ñoo ngi fi rek, ku ñëw ak tàngoor woo ñëwee rek dinañ la dalal ba fexe nga dugg ziar si jàmm, génn si jàmm.
Lan ngay wax ci màggal bi ren par rapport ak yeneen màggal yi nga doon fekk?
Waaw, par rapport ak yeneen màggal, ñun daal dañ naan lépp benn la rek, sotti ci ak def ci la. Te màggal gu ñëw day raw gi passé, ndax gii ñu ngi doon xalaat ak Covid bi naan dina am ak du am. Te Touba daal fi mu toll nii, macha Allah, ñun sax mbooloo mi dañuy yéem, ndax màggal gi jàll na tey, waaye mu ngi mel ni tey la bésu màggal gi. Ñun daal sa tawfeex daal lañ ci jëlee daal. Waaw, ok, jërë ngeen.
Man Ami Sey laa tudd, maa ngi jógee Mbour.
Naka nga tudd, soxna si?
Aminata Sey.
Yaa ngi jógee ba fan?
Mbour laa jóge.
D'accord, da nga ñëw màggal.
Damaa ñëw màggal si.
Nga ñëw tey ci ziar
Si ziar bi, bëgg rek am ci xéewal gi, ñaaw suñuy soxla, Yàlla defal ñu ko. Ñu fekk ay déwéni déwén. Waaw, déedéet, sonnuñu moom, sonnuñu, macha Allah, sonnuñu.
Port masque beeg yooyu.
Waaw, déedéet, déedéet.
Jibi Mbeng laa tudd, waaw.
Sa kàddu ci màggal bi, ngaa ngi ñëw ziar si.
Waaw, sant rek. Ñun daal suñu kàddu amul lenn lu ñuy tàmbale lu dul ak cant, lépp ak cant la. Sant nañ sëñ bi bu baax a baax a baax daal. Waaw, loolu daal rek lañ mën a am lu ñu war a mën a wax mu ñun lu dul sant sëñ bi.
Màggal bi ren ak màggal yi nga mos a fekkee ak bu ren bi.
Ñun màggal gu ñu màggal mu faaxu geneen nga ci topp. Waaw, sëñ bi moom ay mbiram moom tànki tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Boo defee ren mu bii ñëw déwén ay daax, te bii ñëw déwén incha Allah mooy daax.
Loolu moom amul jeexi jaaxal ñoom, kooku moom murid yëpp xam nañ ko. Ñu ngi bàyyeekoo Tëngéej nag, Tëngéej lañ jógee, waaw, Tëngéej lañ jógee, ñu ngi bàyyeekoo Tëngéej. Waaw, dañuy def siyaar nii génnaat delluwaat Mbàkke.
Man de li ma si yokk mooy di santaat rek, santaat di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Xaadim Rasul. Ndax maanaam fi àdduna toll fi mu toll nii ñëpp xam nañ ko. Maanaam Màkkatal Mukarrama mi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la dellu sax, ren aj amut. Ak fi àdduna toll, àdduna wërngal këpp, bépp luy yëngu-yëngu ñu arrêté ko, tëj jàkk yi, tëj jumaa yi, tere ñu jaamu Yàlla, terewut màggal Touba am. Maanaam kon loolu day gën a kennal Serigne Touba, gën a wane ne maanaam kenn du Serigne Touba. Serigne Touba amut morom, Serigne Touba amut morom, jërëjëf Serigne Touba, jaajëf.
Mën nañ am sa kàddu ci màggal gi?
Gërëm leen rek, yàlla na màggal gi di ñëw ëpp bi, Yàlla Sëñ Tuuba yokk yëpp, faj aajo yëpp, mboolem jullit. Waaw.
Lan ngay wax ci màggal bi par rapport ak li mu toll muy mbas mi ñu takkaloo leen ay
Yàlla na ko fi Yàlla génnee, mu dem ba faw ba ko kenn déggati. Barke salaat fatiha.
Màggal yi nga doon màggal, ban moo dàq?
Bii.
Bii moo dàq.
Waaw.
Tawa soxna si, ñu lay laaj sa tur ak sa sant.
Man Ndeye Biteye laa tudd.
Foo bàyyeekoo?
Dakar, Géejawaay.
Ñu xam ni màggalu ren gi, contexte bi ak Covid 19, ñu bëri ne woon dina am, mais mujj nañu màggal. Loolu loo ci xalaat?
Maa xam ne Sëriñ Bamba amul moroom rek, te keneen ku ko bëgg a tëkkaleeg leneen, gëm naa ne yow yaay far suuxu. Sëñ Bamba dara mënu ko fee jële te dara du ko fi jële ci àdduna. Balaa bu mën a wàcc tamit, Sëñ Tuubaa dañu ciy dimbali, jàppale ñu ci ba dara daal duñ ci fekk daal.
Ah, loolu nga gis. Ah, màggal gi daal ren dafa spécial ndax ñu ngi gis mbas mi bëri na, nit ñi ñu ngi doon wax à la fin am na. Yow après noo gis ak après màggal gi nii, loo gis?
Neex nag ak sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér a wér, neex ak yokkute tamit, gis nañ ci yokkute bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
Jàpp nga ni nuroo na ak yeneen màggal yi moo dàq wala ak màggal yi fi doon am?
Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Teyam junne mooy gàcceel ëllëgam.
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal, sa kàddu gu mujj.
Waaw, ñu ngi ñaan Serigne Touba lépp luñ fi ñaan ak luñ fi wut si Serigne Touba defal ñu ko te defal ko bépp mboolem jullit.
Soxna si, na nga def? Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci TMS TV. Tur beeg sant bi?
Tur bi Soxna Maam Jaara.
Soxna Maam Jaara, da nga ñëwoon màggal si, bàyyi ko fan?
Maa ngi bàyyi ko dëkk buñ naan Ndangal ma.
Màggal si, da ngay waaj ñibbi wala?
Maa bëgg a waaj nag dellu sa xale ya.
Lan nga ñuy wax ci màggal bi ren, noo ko jàngatee?
Màggal gi de moom xanaa sant Yàlla bu baax rek. Waaw, noonu nag lañ ko jàngate moom. Dem ak jàmm, dikk ak jàmm, di ñaanal borom màggal gi rek nag, waaw.
Say ziyaar ak yëpp?
Waaw, ziyaar nañ, ñoo ngi ni si jumaa ji lañ génn nii léegi, waaw.
Amu leen benn jafe-jafe ci ziyaar beeg yooyu?
Déedéet, amuñu ko moom, wax dëgg Yàlla amuñu ko moom.
Lan ngay wax mbokk taalibe murid bi ak mbas bi fi nekkoon ak màggal bi ñu doon jéem a bañ ak bañ bañ mu am te mujj mu am si jàmm, lan ngay wax mbokk taalibe murid yi?
Loolu rek xanaa ñu xam ne rek Sëñ Touba moom kenn la rek. Sëñ Touba moom kenn la rek, léppam rek nii rek la. Waaw, loolu rek lañ leen di wax moom.
Da ngay xaar bis pour ñibbi?
Waaw, damay xaar bis ni pour ñibbi.
Kon yoonu jàmm.
Waaw, jërëjëf waay.
Mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi safoo TMS TV, lii nag lañ leen indiloon ci màggalu ren bi, ci ziar bi nga xam ne mooy am fii ci Grande Mosquée. Ngeen gis nag ne tey mooy lendemain màggal, macha Allah, tolloog àllarba, mais terewul nit ñi bëri trop, macha Allah, di màggal, di ziar. Ngeen gis jigéen yi, gis góor yi, ñëpp ñu ngi ñëw di màggal si, di ziar, di ñaan seen soxla. Chers internautes, chers téléspectateurs, c'est ce qu'on a pu avoir de la grande mosquée de Touba. Vous voyez, aujourd'hui c'est le lendemain du Magal, le mercredi, mais vous voyez, les gens sont là, les talibés mourides sont venus en masse. Il y a les femmes, il y a les hommes, tout le monde est là en train donc simplement de faire son ziar et de prier, faire des prières, et donc vénérer tout simplement le Cheikh Ahmadou Bamba. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, this is what we have got from the big mosque of Touba, the great mosque of Touba. You see, then today is just Wednesday, just the day coming after the Magal, but we see, you know, people coming. We have men, we have women coming so as to celebrate this very Magal and then to make their, you know, ziar, to make their worship, so as to worship and then worship Sheikh Ahmadou Bamba and try to make their prayers, and then these prayers will be just accepted by God, God willing. So thanks following us and thanks stay on TMS TV. TMS TV showing you always what is hidden.